بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi ibadillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Xam naa kon ñu sant Yàlla, julli ci yonentem sallallahu alayhi wa sallama. Fii ci daaray Naylul Maram ci New York, alwilayatul muttaxidatul amrikiya, ci ndongo daara Abdou Samad, kàddu gi di bàyyeekoo ci moom ak mbokki daaraam di ay rakkam ak ñi nga xam ne ñooy ndongo daara yi ak waajur yi. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci julli ci yonte bi, tey sant ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi. Ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla tawféexale nañu ñu fekke weeru kooruk ren gii di tombeek ci li nga xam ne mooy gàddaayu Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, atum 1442 di 1442. Bu fekkee ne nag ci li nga xam ne mooy atum nasaraan, ci lenn ci ñu bari wala li ëpp liñ ko jàppee muy feeñuk Seydina Isa alayhi salaam, muy tolloog atum 2021 di 2021. Yàlla dogal di suñ at mu njëkk nag fii ci Naylul Maram, ci jëmmi barab bii ci Naylul Maram, di suñ at mu njëkk. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ dem ba ñun ñëpp ñu weex tàll ak bi jaaw toogaat siq suñu taabal ji bay comparer ñaari image 40 ans yi passé ak yi ñu nekk nii. Nga xam loolu moom xam naa kon des na ay 1960 yooyu, incha Allah 2060. Xam naa dana fekk lu bari soppeeku. Yàlla nañu ko Yàlla defal ala kulli xaalin. Te boobaay Yàlla na fekk ñu am barab boo xam ne mën na bii ñu nekk fukki yoon, te Yàlla woyofal liggéey bi, àttan loo ñu ko ba nga xam ne fañ ca bëgg a yegg danañ ko fa yegg, ba gis ci suñuy doom ñoo xam ne tey nekkuñu fi, te Yàlla xel set na mu indi leen ëllëg, ñu gis leen ñu nekk ñoo xam ne ay ndaw ñu gën seeni maam lañuy doon ci mokkal alxuraan ak dégg diine lislaam ak amub yar ak li nga xam ne mooy ay xoli jullit. Yàlla na leen ko Yàlla defal te defal ñu ko ñëpp. Fii nag tey niñ toogee nii, alhamdulilah, ñu ngi fi toog rek di représenté ñëpp ala kulli xaalin. Ndongo li di wax mooy Abdou Samad Mbaye, ànd ak sama rakk yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi, sëriñ Abdul Qadir Diak, Cheikh Mahamadul Bachir Fall, sëriñ Yaat Ma Fay, sëriñ Babacar. Xëy na taabal ji seesi daa jeex. Sëriñ Babacar a ngi noonu. Cheikh Mouhamadou Fadal Kébé waroon naa teew waaye teewut.
Boo teggi woon seggukaay café bi jël stool bi.
Waaw, Cheikh Mouhamadou Fadal Kébé, dégg nga, suñ jógee ci ñooñ it, ñooñ ñëpp ñoo ñiñ tudd ñi ñooy représenté góor ñi ci des ñëpp. Waaw, ñoo représenté góor ñi ci des ñëpp, waaye comme que ñi ñoo ëppoon liñ doon feeñ ci waxtaan yi, mënuñoo ñàkk tudd seeni tur. Buñ paree ci loolu, ñu dem ci ñi nga xam ne ñooy invité yi, ku mel na fadilatul imam Xaadim Buso, teew na fi ñaari waxtaan yu am solo, def na fi taraaweex démb rek ñëw na fi, te ñu ngi koy séentuwaat incha Allah. Ku mel na suñu mbokk Seydina Issa Laay Sàmb, moom it dikk na fi def fi waxtaan bu am solo, Yàlla na ko Yàlla fay. Su ko defee ci soxna yi tamit, suñu rakk yaa ngi fi, tabarkàlla. Jigéen ñi nag xam nga moom macha Allah, Yàlla daa def ñu bari, ku leen doon lim da ngay fi ngay fanaan.
Waaye tàmbale ko ci soxna Munaas ak soxna Faama, soxna Faatu Mbegere ak soxna Anta Sarr ak soxna Habibatullahi Jara ak soxna si fi teew ni di suñu rakk soxna Moomi Mbàkke ak ñeneen ñi fi teewul, soxna Màggat Jóob, soxna Màggat Jéy ak ñu topp ci ñoom ñëpp rek. Ñoo ngi leen di sant di ñaan Yàlla sàmm leen, aar leen te sàmmal leen seen ndaw ba ñu màggee ci li nga xam ne mooy nabaatan xasanan. Yàlla na leen ko Yàlla defal, Yàlla na leen Yàlla may nabaatan xasanan incha allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na leen ko defal. Xam naa dañoo waroon dikk rek tëj, waaye dafa am loo xam ne dañuy koy profité. Dafa am, xam nga, daara ji li ñuy wax rek mooy suñu yéene bu ñu si Yàlla dimbalee mooy bëgg ñëpp bokk fi yam. Mu nekk daara joo xam ne rek day nekk daara joo xam ne day benn la julli ñëpp, day benn la julli ñëpp. Képp koo xam ne mi ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah ba noppi aw ci yoonu njub, aw ci yoonu njub. Ndax nit mën naa wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah te jubut, waaye ku ko wax ba noppi aw ci yoonu njub, dégg nga, tamit Yàlla dogalit mu nekk ci pas-pas boo xam ne pas-pas bu li nga xam ne mooy ñi séq li nga xam ne mooy ahlu sunna wal jamaa, ñi ko séq yoo lool ñu daara ji ñi ngi ñaan Yàlla mu def ko daara joo xam ne daara ji leen di bennale la. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu nekk daara ji mu def ko mu nekk manbaan lil ulum, waaye mu def ko marjian li ahlil ilmi insha allah. Yàlla na ko Yàlla def, waaye Yàlla na ko Yàlla def mu nekk mabdaan lil atfal insha allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def li sëriñ bi di ñaan ne wa jaalu da aban maskana taallumi ba ab yaate jeex la ca nekk lépp. Yàlla na ko sama borom def ci barab bi. Dafa am sama benn mbokk ndeysaan koo xam ne si ñun la bokk, waaye mi ngi gën di yëngoo ci suñu kër maam Alxaaji Malick Si radiyallahu anhu, di ko baax koo xam ne xam nañ ko ci barab bi. Yàlla dogal mu sàkk woon ci man ne ma doonte lu mu néew néew rek naa ko firil dara ci téereb maamam bi di li nga xam ne mooy téereb Alxaaji Malick Si bi mu tuddee aadaabul masjid. Aadaabul masjid ku ko bind mooy ki tuddee boppam alfaqiiru. Alfaqiir nag ñoom nit Yàlla yi bu ñu ko waxee mooy koo xam ne Yàlla rek la bëgg, Yàlla rek la aajowoo. Du faqiir boo xam ne dafa ñàkk àdduna, waaye ki nga xam ne jàpp na ne daal moom Yàlla la bëgg te amagu ko di ko wut. Yaa ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah, antumul fuqaraa ila allah. Kon bu boobaa alfaqir mooy ki aajowoo Yàlla te yëgul ci boppam ne am na ko ba tey, muy continuer di ko wut rek, ndax ñoom buñ ko amee it duñ ko yëg, duñ ko nangu. Moom nag bokkoon na ci li ko waral, dafa demoon kenn fenn ci ab barab, ci benn jàkka, ci suñ jàkkay dëkk bi, ci suñ jàkkay dëkk bi di New York. Nee na mu gis fa lenn ci ay kilifa yoo xam ne kilifa yooyee ña nga toog di waxtaan. Waaye nee na daal waxtaan wa daal Yàlla dogal mu metti ci moom lool. La taxit nee na ca na ma ko waxee ci ay tegginam ndeysaan, nee na daal ña ngi fa suñ tuddee tur wax ci moom safaan, tudd turu keneen wax ci moom safaan. Te mu gis ne ñooñee ñëpp am nañ bi jaaw, ay baay lañ, ay maam lañ, di ay góor it. Li may faral di wax ne léegi góor ñi daa mel na Yàlla dafa dogal bu njëkk dañ daan wax jigéen ñi ñoo daan bari li ñuy wax baat boobu ñuy tuddee jëw, waaye léegi dafa bari lool ci góor ñi, rawatina mag ñi. Loolu nag di loo xam ne ñun ku nekk dund nga ko, ku nekk dund nga ko, waaye moom it mu gis ko, gis gi mu ko gis naqari ko te xamul lu mu ci wax. Muy ñaan Yàlla it ñooñee Yàlla may leen njub ak gindiku, ndax toog ci jotaay di tudd ci nit di wax safaan ba su mënta ñàkk it ñu moye la ko jàkka ji daal, bañ ko di ko defee ci jàkka ji. Ndax loolu moo tax Alxaaji Maalik Si ci biir xasida bi dana am lu mu ci wax, xamal ñu ne xeeti mooy Yàlla yi bokk na fa muy gën a yéesee mooy barab yi nga xam ne dafa am sha'airullah. Li ñuy wax sha'airullah muy barab yi nga xam ne mooy barab yi Yàlla warmaal lool, lu mel ne dem ba ci Kaaba ga di ca mooy, dem ba ci biir weeru koor di woy. Kon sha'airullah barab yooyu nga xam dañ koy day am worma, day am ci ay jamono waaye day am ci place, day am ci ay jamono, day am ci place. Jamono weeru koor Benn jamono waruñu caa mooy Yàlla, waaye weeru koor dafa am worma joo xam ne moom wormaay boppam la. Misaal, bëgg nañ ki nga xam ne sax mënta woor di lekk muy suturaal boppam ci nit ñi ngir wormay koor. Kon rawatina lu mel na wax ci safaan baag yooyu, xëy na léeg-léeg it day am mag moo xam ne xamut, waaye du ak mbon, waaye bu leen Yàlla tawféexalee bañ dégg seeni doom di leen wax ah laalla Allaha yuxdisu baada dalika amran, man naa am ñu gindikoo ca xam ne loolee baaxul. Léeg-léeg seytaane yi man nit ñi xeqante ci jàkka yi, ndax jàkka yi moom ñu bëgg lu baax doo nga fay daje, ku bëgg safaan ba feneen ngay dem. Waaye ñooñu bëgg lu baax it léeg-léeg xëy na li nga xam ne mooy nafs danañu man-manee léeg-léegi seytaane danañu jekku, ndax seytaane buy yàqal nit da koy kar ci aw yoonam, wala mu dem fa muy fréquenté mu yàqalee ko fa. Ay yàlla nañu Yàlla dimbale. Kon daal ñu bàyyi xel ñi nekk ci jàkka yi yu mel noonu yi ñu di ko bàyyi xel. Waaye ñu jël ci tuuti rek moom sëriñ bi di Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu, ginnaaw bi nga xamee ne màggal na boroomam subhaanahu wa taala te màggal boppam. Li tax ma ne màggal na boroomam te màggal boppam, ab jaam saa bu yëkkatee boroomam man ko ne ko yaay boroom, torox la ci kanamu boroomam rek yëkkati na boppam. Waaw, ab jaam saa bu yëkkatee boroomam jox ko li mu moom, toroxlu ci kanamu boroomam rek, bu boobaa màggal na boppam. Waaye ab jaam nag saa bu yëkkatee boppam ci kanamu boroomam, bu boobaa toroxal na boppam, wàcce na boppam. Kon loolee ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Moo tax mu ne qaala alfaqiiru almuxtaaju ila rabbihi Alxaaji Malik Ibnu Uthman taaba alayhima wa ala jamii almuslimin alxannaanu almannaanu manzumatan fi niyaati man yuridu duxula ala almasjidi wa aadaabihi. Mu ne moom mii nga xam ne day aajowoo Yàlla, di aji ñàkk yittewoo boroomam subhaanahu wa taala, tudd alxaaji parce que dem na Makka, Malik doomi Usmaan si, Yàlla na ko Yàlla jéggal moom ak baayam te jéggal mboolem jullit ñi. Yàlla moomee nga xam ne mooy aji lewet ji nga xam ne mooy aji maye ji ay yëf, mi ngi fas yéene way ci yéene joo xam ne ma ngi ko jëmale ci képp koo xam ne bëgg naa dugg ci jumaa ak teggin ya nga xam ne moom la war a nekkee ci jumaa ja. Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom suñu maam ji di Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu. Xale bii nga xam ne it moo ñu jox xasiida gi te amuñu ko woon, bi waasitatihi lañ ko amee, Yàlla na ko Yàlla fay. Moo tax isaalul xayri lil muslimina lu am solo la. Sëriñ bi mu ne képp koo xam ne bëgg naa dugg jumaa mënta ñàkk mu am yéene joo xam ne yéene ju sell la ci dugg mi dugg ci jumaa ja. Lan mooy yéene ju sell? Bari nay façon. Suñu waxtaan weesu waxoon nañ ci xidma. Xidma mooy li ci gën a kawe te ñu bari bàyyi ko xel, ndax julli ñëpp mën nañ ko, waaye xidma ñëpp mënuñu ko. Waaye bokk na ci nga am yéene yi dolli ko ci sa wàllu Yàlla, julli, jàng alxuraan, déglu waaraate yu mel noonu. Bokk na ci it nga am yéene dem ci jumaa ji ngir xool lu koy doxal nga defal ko. Innama yaamuru masajid Allah gañ leen doon wax bi passé wax nañ ko. Kon taamirul masajid bi si jiitu nga xam ne moo ci ëpp solo imaam bi ak ña koy doxal mooy ka fexe ba barab bi nekk, construction ba defar ko yu ni mel. Waaye barab bi mu nekkee ba noppi nag ñooy fexe bañ mën a nekk ci barab ba nag, ci wàllu clean, ci wàllu simel, ci yu mel noonu, ñooñu ci lañ bokk. Kon boo fay dugg nga am yéene def lu baax, maanaam lu baax loo xam ne xam nañ ko ci jàkka daal na tax dafa bari nag, ndax loolu buñ ko toppee day nekk beneen thème boo xam ne mën nañu dugal ci yu baree bari. Ndax mu ne kiy dugg ci jàkka day mel ne Yàlla lay dem di ko visite, te Yàlla moom yi muy visite am na maanaam àq joo xam ne moom la ameel ki koy visité. Te boo duggee ci jàkka mu ne bul fàttee julli ñaari rakka, mu ne bul fàttee julli ñaari rakka. Ndax mu ne ki dem di visiter gan, ki dem di visiter kenn, ki muy visiter nag war na koo yóbbaale sëriñ. Yàlla mi ngay visite si nag amul benn sëriñ bu gën nga indil ko ñaari rakka.
Bu ko defee Yàlla dana la teral incha allah. Mu ne boo jullee ñaar ràkka, waaye mu ne ñaar ràkka yooyee nag, xam nga imaam Alxaaji Malik Si nag dafa tënku woon ci mazhabu imaam Malik, moo tax li muy wax lépp ci mazhabu imaam Malik lay waxee. Te am na yoo xam boo demee day jël détails yu bare bari, xëy na boroom xam-xam yi mën nañ koo gën a leeral. Kon mi ngi wax ci mazhabu imaam Malik, soo duggee na nga julli ñaar ràkka bu fekkee ne dafa tolloo ak waxtu woo xam ne dagan nañu julli ñaari ràkka. Ndax ci mazhabu imaam Malik suñ jullee suba ba noppi ba jant bi yëkkatiku, dañoo sib ko fa julli ñaari ràkka. Ba tey diggante tàkkusaan ak timis dañoo sib ku fa julli ñaari ràkka. Bu sësee ci simis ji timis ji dañ koo araamal. Foofu moom mazhab yépp dëppoo nañ ci ne waree su faa julli ñaari ràkka, waaye gis naa ñu bari di ko defit, xaw na ma jaaxal. Waaye ala kulli xaalin, maanaam bu sësee ci timis ji nga xam ne jant bi moom mi ngi wàcc di dugg, foofu moom kenn waru faa julli ñaari rakka. Aha, ñu def fi leeral it, ndax dafa am ku ma mas a laaj, dafa liggéey ba wàcc, julliwul tàkkusaan fa muy liggéeyee, dikk bëgg a julli, jëkkër ji ne ko déet, comme que julli nañ tàkkusaan ba noppi, amoo droit julliwaat. Ndeysaan noonu la ko déggee, te moom tàkkusaan lay julli. Loolu taxul ñuy wax, maanaam farata goo xam ne moom da nga koo julliwut, loolu moom amul heure bu ñu lay tere nga julli ko. Farata joo xam ne julliwoo ko, maanaam wala fi naan ko baru julli daal, moom amul heure bu ñu lay araamal. Maanaam heure bu gën daal moom, heure bi gën rek mooy mu nekk ci waxtu wa ak lu mu gën a teel, waaye heure bu ñu koy tere moom amu ci moom. Kon buñ naan heure bu ñu sib julli ko, heure boobu noonu mooy maanaam loolu julli goog yi mooy naafila, naafila tax ñuy wax. Bàyyi ci xel loole. Niki noonu imaam bu nekkee ci jàkka ji ginnaaw jullik àjjuma, li feek muy génn jàkka ji ginnaaw jullik àjjuma, ginnaaw jullik àjjuma li feek muy génn jumaa ji. Allahuma lu dul ne suñu aada yi nga xam ne léeg-léeg jumaa ji imaam bi day julli ba noppi toog fa naan attaaya, yéey mbiskitam, lekk gerteem, yooyu moom boobaa xëy na gaa yi xoolal ñeneen yi àtte. Waaye ba ñuy wax loolu mooy imaam yi nga xam ne dañ daan julli ba noppi rek jóg dem, nga xam ne ñoom ginnaaw julli gi fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Waaye julli toog jàng ñaari kaamil, waxtaan, dajeeg nit ñi, foofu moom duñ ko tere, ndax lañ bëgg it mooy imaam bi bu fekkee ne du jëmm ji, bu boobaa nekk na jëmm ji rek la ñuy xoole lool, waaye àtte bi ci bopp moo fay des. Kon mu ne bul fàttali xadis bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci ab xadis. Aha, xadis bi moom la ñuy tegtaloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ida daxala ahadakumul masjida fala yajlis xatta yusalli rakkaatayni. Bu kenn ci yéen duggee jumaa bu mu toog lu dul dafa julli ñaari rakkaa. Moo tax xadis bi ba tey rek borom mazhab yi tabarkàlla moo indi wuute boobu noonu, moo indi wuute boobu, ndax dafa am beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf caa tere julli ñaari rakkaa ci yenn waxtu yi nga xam ne yéefar yi dañoo baaxoo woon di sa jaamu seeni xërëm. Kon waaye ñoom nag Yàlla nañu leen Yàlla fayal lépp rek farlu la ci diine, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet duñu dañ mukk, dégg nga, maanaam di nekk ci nga ko waxeeti ci borom xam-xam yi, maanaam ixtilaaful ulama rahma, bu fekkee ne in sax al xadiis, dégg nga, muy seen wuute yërmaande xeet bi la. Boroom xam-xam yi moom faaw ñuy wuute mënta ñàkk. Kon bañ a dugg ci yenn àtte. Mu ne na nga bàyyi xel ne am na ci jamono yi yoo xam ne jaamu ca Yàlla daf caa gën, am na ci barab yi yoo xam ne jaamoo fa Yàlla dafa gën, waaye mooy fa Yàlla it noonu la fa mel, dafa bokk ci jàkka. Jaamu fa Yàlla dafa gën defee ko ci jàkka, doonte jaamu Yàlla ci kër it baax na, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñu moytoo jàppee suñu néeg yi ay bàmmeel, ñu fexee duy suñu néeg yi ak i leer ci julli ak jàng Alxuraan. Niki noonu kon nekk ci jàkka di fa mooy Yàlla baaxut, dégg nga, mooy Yàlla yi baaxut. Bu fekkee ne Suñu jàkka yi nag nga xam ne ba tey fañ bëgg a yegg amuñu fa, léeg-léeg am na yoo xam ne ngànt lay doon. Usulu yu ni dañuy wax ne ad daruriyaatu tubixu al mahduraat, ad daruriyaatu tubixu al mahduraat. Aha, lu mel na jaxasoo góor ak jigéen bu ëpp mu lu war a moytu ci jàkka la. Doonte suñu jàkka yi ñun ndeysaan gis naa ñu xaritoo lool, waaye ñoo ngi koy jéggalu Yàlla tey ñaan mu taw féexale ñu am barab bu yaatu lool ba mën a gën a wormaale jigéen ñi ak teral leen ci amal leen seen barabu bopp ci biir jumaa ja, boo xam ne danañ fa mën a wéet buñ ñu soxlaa ci mbiri xam-xam ak seen mbiri diine ñu dimbali leen. Yàlla mën na ko, loolu teraangay lislaam la, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon daal mu ne bokk na ci li nga xam ne nit ki bu ko defee Yàlla da koy jéggal, mooy dem ci jàkka te Yàlla tax, bari jéego dem jumaa. Mu ne jëmmi def loolu rek, loolu tuyaaba la. Bari ay jéego di dem jumaa, maanaam koo xam ne saa boo gisee muy dox rek mën nga ne ko jan jàkk nga jëm, saa boo gisee muy dox rek mën nga ne ko jan jàkk la jëm. Moom daal saa boo gisee dafa jëm ci jàkk ja wala muy jóge ci jàkka ja. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan. Allahuma zidna hudan ya rab. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon ala kulli xaalin loolu rek lañ ci doon barkeeloo. Am na yu am solo nag yi mu wax ci xasida gi, kon ku ci bëgg a dolli ko rek nga dem wuti ko, wala boo ñu taxee ñu yónnee la PDF bi. Mi ngi ci xamal njariñ yi nga xam ne moo nekk ci dem ci jumaa ci yéene ju sell. Am na lu neex lu mu waxit loo xam ne Yàlla nañu ko Yàlla defal, muy mu ne nga dem ci jumaa ngir teewe jotaayu xam-xam, nee na moo gën jaamu Yàlla ak seeti junniy nit yu wopp nga seeti leen. Te seeti benn nit bu wopp rek am na yëf yu muy dajee rek nit ki mën naa dem àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ku xëy seeti ko wopp, woor seeti ko wopp, saraxe, gungeem néew, ñeent yi ku mu dajee ci moom rek ci waa àjjana la bokk. Keroog ba mu ko laajee Aboubacar, sëñ Ababacar mi jàngale na ko, Aboubacar rek moo ne woon man bi muy laaj question yooyu ñu, waaye loolu da dul tem bi. Ala kulli xaal suñu maam ji Alxaaji Maalik Si nee na dem ci jotaayu xam-xam ci jàkka moo gën seeti junniy nit yu wopp. Kon mu ne moo gënit gunge junniy jaat, junniy nit ñu faatu. Dégg nga, mu ne it moo gënit junni aj. Dégg nga, junni aj. Dégg nga, xëy na nag waxul aj gu ñu nangu, waaye di dem Màkka dem demee rek la wax, waaye benn aj bu ñu nangu it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul genn fay gu dul àjjana, te nit àjjana rek lu mu bëgg la bëgg. Kon li ñu lay wax baax na baax na, yow moom boo amee àjjana rek leneen lu baax moom amatul solo ci yow. Moo gën it junni umra. Yàlla nañu Yàlla dimbale, taw féexe lañu gën ji xidma, moom moo ko ñaan, Yàlla nañu Yàlla nangu ñaan boobu ci suñu kaw. Kon Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu moo ñu doon jàngal tey, ñu nekkoon ci daaraam di jàngale di si barkeelu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, te Yàlla fayal ñu mbokki diineem yépp yi nga xam ne doon nañ sonn ngir suñu njariñ ñun ba tey ñu mën a nekk fii, am fi ay daaray Sëriñ Tuuba, am fi ay daaray Alxaaji Malik, am fi yeneeni daara, yeneeni daara. Ndax ñoom buñ góor-góor lu wutoon ci suñuy maam, kon suñuy maam dañuy sàgganee suñuy baay, te bu boobaa it suñuy baay duñ xam lan moo leen war ci seeni doom. Kon loolu moo ñu dimbale ba ñun tey bi ñuy doom ñu mën a jéemantu di def lii ngir lee ëllëg ñu nit ñu mën a góorgóorlu ci suñu doom. Sa xasaayit bi jeex na.
Waaw, moom nga doon
Sa xasaayit bi jeex na, kon nga topp ko Instagram, dégg nga. Dégg nga, macha allah, dama cee laal tuuti rek. Kon Yàlla nañu leen Yàlla fayal, ndax seeni juhudaat ñoom ci la, maanaam mooy wasila bi nga xam ne ci la Yàlla jaarale lii yëpp. Ndax Sénégal am nañu ràññi ko ñoo xam ne wax dëgg Yàlla maanaam diine ji Kenn mën na wax histoire diine ji ba génne leen ca. Waaw, ba génne leen ca. Waaw, ñu bari lañ nag, waaye am na ñu ci gën a fés. Yàlla na leen Yàlla fay ñoom ñëpp ak sant bu ñu mën di yor. Yàlla na leen Yàlla fay. Ñëpp lañ wormaal, ñëpp lañ respecté. Mënuñoo tudd ñëpp, mënuñoo, waaye ñëpp lañ gëm, ñëpp lañ bëgg seen barke, ñëpp lañ bëgg seen ngërëm, ñëpp it lañ bëgg ëllëg ñu gis si ñuy jëf ca àjjana, insha Allahu taala. Kon bu ko defee, bu loolu weesoo it, di leen dénk gën a takku te gën a xam li ngeen nekk lan la. Doomu aadama bi nag léeg-léeg Yàlla dana ko may lu rëy ci loxoom te du ko xam. Bala mu koy xam, fekk opportunité boobee amatu ko. Naar yi ci seen masal muy seen proverbe, comme ñun bu doon ñun ñu ne waxi wolof, dañuy wax ne illi fii idak